Ànd ba ànd jeex, ànd ak ku ragal Yàlla moo ci gën. Looloo waral ñi bëgg seeni mbir faju ànd nañu ak Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yàgg naa leen koo wax, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Ana ñi ñàkk yaakaar ci seeni mbir, ñi am jafe-jafe àddina ba yaakaar ni dootul jeex, ñi am gàllankoori àddina te ay liggéey teg leen ko, daw leen seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi nekk ci barab ñu dëkke laa xeex, di la gasal, di la suulal, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg loo xam ni képp ku la liggéey mbaamu suulal la, daañu la nettalil ay mbiram. Bu dee da ngaa bëgg ku la dugal xalwatu, Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Mi ngi ak ay sangat yu yéeme yu doy waar, kaaraange, bayre, ubbeeku, gàllaaju kër, ñàkk ab sëy, ku ay mbiram am gàllankoor, jigéen ju am jafe-jafe ci sa biir néegu sëy, góor gu tële ci sa biir néegu sëy, kuy liggéenti ay kayit ci biir réew meeg bitim réew mu tëla ticc, àdduna yépp Serigne Abdoul Aziz Diaw lañ ciy waxtaanee. Ay mbiri mag la yor de, maa la ko wax de. Ma nga fële ca Thiès, Madinatu Rahma, di quartier Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi yëg ak njaaxle njàqare ci sa yaram, ngeen mën koo jot ci 77 571 87 63 wala 78 469 92 92.
Gale buutul gale yaa ma tax di buutul gale buutul.
Yowee noppi, yaa gën a xam lii lan la. Dama ni nga noppi. Yow lan nga ma yabee ba jël sama wujj yi di ko teg sama kaw pour lan?
Maa taxaw man ma yab la.
Yow yaa def loolu.
Waaw, taxaw ma yóbbu ma la, yow yaa aaya, yow yaa awo.
Xamoo loolu yow.
Xam naa ko.
Yow gis nga yow dama yaakaar ne danga ma fàtte.
Man nag fàtte fàtte.
Waaw.
Ma la de.
Dangay jaay yow naan danga may jaxaseeg nii baax.
Yow situation bi lan la lay def? Yow ku la gis xam ne yaa ngi bëgg a dee.
Dem leen tëdd ba suba.
Yow mbaa ko xamaa da lay jëndee ciseau yow.
Ciseau la ko jëndee, ciseau.
Da lay rey
Yaa fi ne.
Claire White moo leen di may seen série Appartement 2.
Lu fay xew appartement de lu fay xew. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw. Ay topp ko.
Fatou Kiné, baa xam nga ne lii dal laa sax ñun génnuñu ci. Ñun ñi toog génnuñu ci de.
Waaw, luy loolu?
Ah, Fatou Kiné, yow dangay fàtte ne ñun tooguñu woon, ñun ñam ñu woon ci benn góor te nit ñi dañoo soxor. Yow ñaata copain nga bàyyi? Ñun mësuñoo yem di ñun ci capp lañ daan def. Góor bu ne génn nañu ak moom, dangaa fàtte loolu. Te xam nga góor dafa yaa ma gën a xam. Am na si ñoo xam ne dañu mën a supporter koo xam ne dañoo doon nekk ak moom, dépenser si moom lu ne, di ko financer, di ko defal lu ne, beneen góor di ko jariñoo te ñun ñuy toog. Yaa ngi may dégg? Benn bës yow da nga daan génn ak moom, seex ñëwagul, keneen ak keneen. Ah, ñu ngi fi génn ak yëpp dañ koo mën a wàññi te ñoom it du leen neex ndax yàq ngaa lekk seen fukki dërëm ak seeni 100 000 ak seeni 200 000. Man de wax dëgg fa Yàlla bëgguma ñaaw njort, waaye sama xel bu gàtt ñooñu génnew ma leen ci waaw.
Yaay, ñun suñ ko defee ban njëriñ la leen amal?
Ah, ban njëriñ lañ leen amal? Ñu fi majeure partie bi yëpp li fi ñu fi ñu bari buñ leen takkee xala, seeni rival ñoo leen di takk fa xala, ndax parce que da leen di metti. Dañ naan kat xale bi bu wóo bi maa ko doon doxaan lu ne ma defal ko ko, tey beneen góor di ko takk muy toog di ñoom ñaar defe ngeen dinañ fanaanoo si jàmm. Du ma ko def, damay dem rayante ci, damay dem def ko sëriñ, yóbbu ko yeew ko ba du ko mënal dara.
Léegi nag xam nga yow depuis le début wax nga ko buzz, waxoon naa Ndeye Ndiaye, nit ki suñu xamee foo jëm doo sori. Mariage bu ko wax kenn ba jour ma ba mu jékki-jékki rek gis ko ci statut, fekk ñun consommé nañ, def ni ñuy def ba pare. Mais non, non, yow tamit ku ne wax nga ko.
Mais dama ko non buzz laa ko wax. Déglul, dama ko koy wax ndax rafetul mu fi jaabante.
Noonu nag.
Déglul rek Fatou Kiné, rafetul mu fiy jaabante guddeeg bëccëg. Laay saw bu fi taseeg laay saw nag te ngeen teg seen projet de mariage, bu fi taseeg moom loolu du indi ay dagg-dagg. Dama ko koy wax dès le début mu toog fi nga ay cëram këram. Man maa jëloon décision
boobu. Mi ngi nii nag, xaw ma ku ko def.
Waaye ki ko def moom prévoir na ko avant.
Waa léegi fii lu loxo def loxo mën na koo di dindi, ndax fii lépp gis nañ fi lu ne. Lii daa dem ci sëriñ dong def ko, ñu ni dañuy dem ci sëriñ dong fay ko mu dindi ko. Man ah, bu ko sëriñ dindi ku koy dindi?
Ah, dama xam man.
Médecin di ko mën a dindi, sëriñ di ko def.
Pourtant nee naa ko demal pharmacie.
Pharmacie bu fa demee day gën a dellu.
Badiane.
Waaw ay.
Lu xew? Ba jàmm?
Jàmm la, du jàmm. Oui. Walaay léegi yow ba nii dara xewul ba léegi nii nii maa ngi toog di xaar rek, waxuma dara.
Lan nga bëgg ma wax la?
Loolu nga may laaj laay yow ñaata yoon fekk naa la sa biir néeg, toog nañ fii fu ne toog nañ fa, roq ba ne toog nañ ko ci kër gi. Sa diggante Fatou Kiné lan la, lu xew mbaa jàmm la?
Badiane, li ma la waxoon rek laa lay waxaat. Li ma la waxoon kese laa lay waxaat. Sama diggante ak Fatou Kiné la ma seex ak moom, sama diggante ak moom lay yem. Waxuma ko kenn, fi lay yem ci man ak moom. Loolu chaque jour ma wax la ko. Lan nga bëgg nag ma wax la? Li ma la wax yaa ko bëggul jàpp, mais loolu moo nekk.
Kon yow laay léegi danga may nëbb, danga may nëbbatu léegi.
Lan laa lay nëbb?
Danga may nëbbatu kay.
Lan laa nëbbatu?
Danga may nëbbatu, waaye lu tëë xam yàggul.
Lan lañ fi xam?
Yow laay ndekete yow yaa tële ba tële fu tële jeexut.
Kan moo tële?
Yow.
Lu mu fay wuti? Lii day liggéeyu pharmacie. Du mbiru pharmacie, kii boppam mettiwul, dara mettiwul, affaire yee dellu. Lan la? Ah, loolu la amul la neel nañ ko wax mu dee. Loolu dong la. Te fi mu toll nii moom caaxaan jeex na, nañ jug naa ko dem ci sëñ Abdou Aziz Diaw mi.
Ah, sëñ Abdou Aziz, waaw.
Macha Allah, Yàlla may na ko ci loolu. Tax borom xam-xam la, baax na. Chaque jour maa ngi la ko doon wax. Buñ demee buñ ko waxee suñu problème, moom mën naa, ndax yooyu la fi nekkee, moom deful lu bon, deful dara, waaye day dimbali jaami. Ku feebar mu faj la, ku amee problème mu gisoo lii, lii problème la. Buñ demee am na solution. Mu bu dee ay reen la wala dara.
Te ngaa wax ak Chacha balaa ngaa dem.
Chacha lu si yoonam booba tey mi ngi toog toogaayam da see dox benn jéego. Yow lan la yow Fatou Kiné moo tax sa ku lay siiwal?
fi bañ a siiw na, xam nga dañu
Man mii de du ma la siiwal ndax problème.
Yow waaye fu nekk ñu dem fa, ku ne di xam naan jëkkër ji mënul, jëkkër ji mënul ko dara, jëkkër ji mënul ko dara.
Mais Lii c'est pas la première fois mu am fi. Lii suñu maami njëkk la woon ba tey. Takk xale yàgg na ci àddina bi, du yow dong la dal. Lan la looy si boo siiwee ñu xam ne yow amoo problème sa jëkkër la, moo gën nga toog ni ku ne ne moom lan la, xanaa jëkkër jëlu ko. Yow mii la ñuy ŋaañ ndax dañ naan amul ndaw, moo tax wax wanuñu ko. Lii ngeen di bàyyi di nëbb ay seen jëkkër bu ñu leen takkee xale, bu defee bu deen ci kër gu mag ngay sëy wala kër famille, dañuy naan ko yow yaa amul ndaw, sa jëkkër toog di la suturaal. Loolu dong la ne yaa ngi ne di suturaal waa ji. Loo ciy suturaal, dugal nga fa nga wuti ay garab jox ko, nga wane sa bopp, wane ne man jànk piir laa. Bis bu Yàlla da nangoo lii dañ ak jàmm nga def ko, bu defee nga sagal sa bopp, siggi sa bopp ci digg nit ñi. Lan la jugal?
Waaye léegi kon bàyyi ma woo laay soo ma tàggu ko.
Pour?
Ah, Ndeye Ndiaye, duma génn kër gi te tàggu ma sama jëkkër ji nag.
Mais laay sa boo ko tàggoo mu gën a stressé. Affaire di gën a dellu, doo ñëw def ko surprise.
Bàyyi li ngay wax, delluwul, dafa fonctionné wul, mais delluwul.
Ah, waxal nag rek dafa dellu.
Fonctionné wul nga dafa dellu.
Yow may ma sama jàmm.
Dellu koy mooy lu dellu gën a tuuti.
Danaan mbàcc ko mbuusu galaas foo ne jugalewu ñu dem. Daa dellu te nangu ko de. Looloo raw xobu mango.
Eh, doy na. Dangaa gaaw a yóbbaat.
Luy loolu?
Man ma jàpp doomu jàmbur ji di ko yàq keteme, ndekete yow lépp yow la, ci yow la ne.
Yow lan ngay wax nii?
Parce que naan di nëbb moom boo jàngee di nga feeñ.
Kan moo la wax loolu?
Koo ko wax?
Non, moo xam moo tax ma la koy laaj.
Waa di danga ma ko fee romb, man danga maa sax teg gàcc. Ko ma koy wax? Koo ko wax? Koo ko wax?
Kan moo la ko wax? Kaaw?
Kaaw ma ko wax. Man danga maa sax rusloo. Yow war ngaa toog lii dal la ci kër gii, ñi ci kër gi yépp yëg ko di ko ŋun ŋune. Man may sa bàjjan, bokk ak sa papa ndey ak baay, ah, ñëw ci kër gi sacrifié wu, toog di xaar di bëgg bëggal la rek lu baax. Ah, ñépp ci kër gi yëg ko, man yëguma dara, may tañax tañaxe rek di yàq Fatou Kiné lu ne.
Ndekete yow lii dal na la ci kër gi nga di ma ko nëbb, waaye baax na. Jarul noppi kay, di nga noppi.
Yàlla baax na bàjjan. Dinaa ci jóg incha allah.
Nga ci jóg?
Dinaa ci jóg.
Man bu fekkoon wax nga ma ko kon du sax tollu fii. Yow xam nga ma bu baax, kon sama diggante lay yem ak yow ak Fatou Kiné, du génn sa néeg bee. Waaye jamono jii koo wóolu ku ne ba wax ko sa bopp yàq nga ko, surtout ay jàmbur. Yow man mii di sa deret nga di ma nëbb. Yow man maa ngi soog a comprendre kay. Waaye lu waaye def sa bopp defoo ma ko de, sa bopp nga ko def, weeroo ma it sa bopp nga weer. Ndax xam naa kaaw mi ma xam moom dina génn ci mbedd mi weer la ba nga mel ni géej tàmbaja. Loolu moom xam naa ko ci kaaw rek.
Kaaw ñemewul loolu.
Baax na, lan moo ma ko wax? Ku la ne woon dinaa ko yëg, di yaa ngi ma ko doon nëbb. Moo ma ko wax, te ba ma koy wax est-ce que xam nga ña fa nekkoon ak ña fa nekkul? Di nga mel ni Fatiya. Xaw ma loo ma ciy nëbb man, xaw ma ko. Waaye nag baax na, de del de loo ma war a wax moom koo ko mel ni génn de.
Mais Kaaw mooy fumier, mais Kaaw mooy fumier, mais Kaaw est-ce que nit la?
Comme ma mère me le disait, un foyer bien entretenu est le secret pour maintenir la stabilité du couple. C'est pourquoi je prends soin de mon cocon familial. Mais surtout, de l'éclat de mon teint. J'ai fait confiance à Clear White. Ce soin hydrate, assouplit et illumine ma peau. Avec Clear White, je scintille. La gamme éclaircissante Clear White existe en lait, en crème de corps, en crème spéciale visage, formulée pour harmoniser votre teint. Pour une efficacité renforcée, nous vous conseillons d'utiliser en appui le sérum éclaircissant et le savon clarifiant. Disponible sur tout le territoire.
El Paradis Cosmétique, la beauté au pluriel.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma, yaa xam looy liggéey doonal taximan, li ngay war maa ko yor ñëwal def ci man. Appartement bi faaw ñu fay courant bi, yow melel ni gaañi bokku ci ñi réglé kaa. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def, mbaraan bi du solution. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def, dama wuti Solution.
Ablaye.
Yow bàyyi li ngay def.
Ablaye, yow ni ngay def nii man dafa ma déranger nag. Ablaye, yow di ngay toog sa koy rek, toog sa koy nii rek, ah ngay toog di xalaat rek di def sa stressé yooyu doo ko dindi, nga bàyyi li ngay def. Di ngay xëy toute la journée doo wax, doo wax ak kenn. Ah léegi di ngay toog sa néeg, gën a salle bi, néeg bi, douche bi kese. Dellu si sa xel nag. Lii yàgg na si sëy, lii yàgg na si diggante góor ak jigéen, lii yàgg na si jabar, lii yàgg na si kër gi, ci kër nit yàgg na takk jabar toog lu yàgg. Affaire bi ngay wax wax mu ne du répondre. Lan mooy sa soxla? Amoon nga jabar kay, kay ku nekk xam ne ni góore nga, dangay matte muy dagg wala kay. Su fekkee li am na nga xam ne c'est psychologie wala nit moo ko def, man moom maa ngi dox lépp lu ma mun pour loolu deñ.
Ça va, na ngeen def? Mbaa am ngeen jàmm?
Jàmm.
Ana waa kër ga?
Jàmm rek.
Ça va?
Ça va bien.
Yéen lan moo waral seen tànk fi?
Waa sëñ bi. Man maa la dañoo tettal ba fii. Ñu ñëw fi ndax suñu jàngaro Yaakaar nañ ne diñ ci mën dara. Ah, sama cousine bi dafa nekk du day doog a dugg ci sëy. Sëy bi nag avant mu doon am bari na coow torop sax, wax dëgg fa Yàlla yàgg na. Waa ji chaque jour bu ne day yónnee, xam nga muy bari ay yank yank daal. Ba Yàlla def tey jii sëy bi am. Takk bi jub na, baat bi jub na, ba lépp am ba mu muur ko mu sëy. Waaye nag ba mu demee, xaaral rek ndax xam nga nettali borom ci gémminu, nettali ci gémminu borom la dàkke. Mi ngi nii, expliqué ko.
Yow yaay sëy wala kii mooy sëy?
Kii la mooy sëy.
Kon nag baa kii wax ak boppam. Yaa ngi wax rek, ku ne waxal yow.
Baal ma àq, moo tax ma ne na yeggale.
Wax soxna si.
Yeggaleel.
Waaw, mooy li mu la wax rek. Sama jëkkër damaa takk.
Waxal rek yow rek.
Waxal, waxal lan la?
Ah waaw, waxal lan la.
Da nga ñëpp faju si. Waxal li fii lan la, ma xam lan la. Waxal.
Waxal.
Dafa nekkul góor.
Ah?
Jëkkëram du góor.
Maa ngi si dox guddi di si dox bëccëg, na sa xel dal. Man kono lu mu bëggul mooy stressé bi. Boo stressé, Fatou Kiné stressé, man ma stressé, kër bi stressé, kan moo ñuy jàppale? Kan moo ñuy génne si stress bi? Lekka bu ñëwee nga wax suur na. Kiné bu la xoolee xoolam jeex mu wax suur na. Man su ma xoolee lekka bi du mu mun a lekka lu dul tuuti lay lekka jóg. Nag loolu mun na nekk. Ah, dama bugg ngay ndagante ak xale bi, xelam di dal, sa xel di dal. Sëy nekkul loolu. Jël ko nga taf ko si sa kaw, mu am saloor. Saloor boobu noonu baax na si yow. Abalaay nag bu may wax ak yow dinga may wuyu. Sa silence bi moo may sonal man. Ish. Ëpp yi ngay kuuli rek kuul nii. Looy seetaan télé?
Du góor.
Du góor, waaw.
Ankay, góor la de. Góor la.
Waaw.
Waaye yow.
Waaye
yow du looloo tax ñu naan góor.
Waaye lan?
Ah, yow doo daal. Papa, affaire yi daal dara. Ça ne va pas. Maanaam mënu koo utiliser daal. Waaw kañ, pour mu leer.
Kon su ma déggee kon daal moteur bi am problème.
Waaw.
Ok. Si kattan Yàlla mbaa xam fii moom Yàlla def na ne fii moom garage la. Oto yi panne yëpp fii laa koy dépanner. Maa baax ci oto yi panne yi.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Lu ko dalee xam nga amortisseur yi.
Waaw.
Réseau yi. Réseau yooyu naan nii mbaj mbaj mbaj.
Waaw, waaw.
Ak cardan yi.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Voilà.
Yooyu yëpp fii dama koy dépanner.
Ndeysaan.
Maa ngi sama clé à main.
Ndeysaan.
Boobu su ma ko wisee ba ne ko traite nii def. Réseau yi.
Day ñëw nice.
Jaay lay day ñëw nice. Wel lay ñëw.
Problème mu cardan yooyu la am nag.
Seen aajo faju na.
Waaw kay.
Fii képp ku fi dugg moom indaal fi oto bu panne. Booy dem oto yee daw.
Ba da ngay dawal nice. APS ngay aw.
Di dugal première.
Macha Allah.
Loolu ngay dugal.
Kay looloo tax ñu
Mel ni wér na. Mais batterie bi mi ngi marche.
Batterie bi.
Comme ba tey maa ngi ko.
Maasul de. Waaw, maasul.
Batterie bi maasul.
Maasul.
Moo dafa am ñaari fil, fil ndaw yi suuf. Fil yooyu ngay taqale bi si kaw ak bi suuf ñooy indi mu.
Maasul kay,
maasul. Maasul, waaw.
Maasul. Léegi yow am nga bougie, yow bougie?
Ki amul dara.
Mooy pomme.
Xale la.
Bu ah bougie.
Xale la.
Xamul loolu yëpp.
Déedéet, xamul dara.
En tout cas daal fii moom képp ku fi indi sa jàngoro, boo fi ñëwee dinaa faj ba mu péng.
Incha Allah.
Mel ni wér na.
Incha Allah.
Incha Allah.
Kon am nañ ci yow.
Dama Yàlla may su ko nanguwul. Boo demee tey.
Waaw.
Di nga ma woo ne ma kat.
Léegi nag dañoo bëggoon nga xoolal ñu ndax ñooloo ñu fi yokk a indi. Loolu ku ko def avant après yow nga faj ko, waaye ñun bëgg nañoo xam kan la.
Incha Allah.
Ndax tamit loolu nit ku bon dong ko mën a def.
Nit togg la.
Ñaar waaw.
Fii képp ku fi ñëw moom sa aajo day faj.
Incha Allah.
Ba ma jox la li ma la jox rek.
Waaw.
Léegi capp ci sa loxo.
Wuy wuy.
Yow doo sax gor. Yow doo sax gor.
Man.
Yow tey laa xam ne doo gor.
Lu xew?
Yow bi ngay génn ci may dajeeg yow fii ci mbedd mi, amoo foo jëm.
Waaw.
Ma jël la yéegal la.
Waaw.
Di la jox ngay lekk, di la jox ngay naan.
Waaw, loolu kay wax.
Di la jox 10 000, di la jox 10 000 chaque jour.
Waaw, te ne taw, waaw.
Dama laa suturaal.
Waaw.
Ñëpp génne la, xamuma la.
Waaw.
Ma jël la suturaal la, dugal la sama biir kër.
Waaw. Lu xew?
Boole la ak sama bopp.
Lu xew?
Def la ni man.
Wa lu xew?
Wóolu la. Chaque jour kaaw nga teg ma gàcce. Keroog nga fekk ma fii ci cuisine bi, ma jaaxle.
Nga laaj ma problème bi lan.
Kan mooy cuisine?
Nga laaj ma problème bi lan la, ma wax la sama diggante ak Fatou Kiné li ci nekk.
Ah, si waañ bi.
Ne la na yam sama diggante ak yow.
Waaw.
Nga génn dem di ko wax sama bàjjan. Kaaw, yaa ñàkk ngor. Kaaw, yaay baadoo la. Kaaw, yow doo nitu dara. Yow Kaaw, doo nitu dara. Ak fi ma la teg, ak fi ma la jëlee, teg la sama wet, bàyyi ñépp ku ne di wax lu ne, ñu wax ko sama nopp ci lu bon. Ma loolu yépp ma fatt samay nopp, jël la teg la sama wet, foog ni di nga changer. Yow waroo sax nangu ma lay gën a gore. Yow doo nitu dara.
Voilà. Yow ku la jàppaloo? Kii la ñu war a jàppal wala yow la ñu war a jàppal? Ah.
Maa ci bëggoon a jàpp rek.
Ini jool bi tangin da wuran gin da na tak tangin da tangin da mbadar bi tax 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 bi tax mbadar bi tax mbadar bi tax. Ay lay tàkk na de.
Ah, man ko foofu temps la.
Lii ma gis de, xaw ma fa waaj waaj dina daw Mali ba Thiès. Kii tàkk na. Naa la xamal leen nag. Gis nga sëy bii, nit nag mu lay reetaan mais bëggu la. Sëy bii ma gis, am na koo xam ni ku lay jege la àndu ci sëy bii.
Ku ñu jege?
Ku la jege sëy bii bu sañoon tey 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 du am.
Kooku moo ko def.
Moo ko def te ku la jege la nag.
Ku ko jege moom mi?
Ku la jege la te xam nga bu baax.
Ah, sëñ bi, li nga wax moom.
Kii ma gis taxoon sa xef yi, bëggul la nga am jàmm guddeeg bëccëg.
Ah, kii moom soxor na di.
Bëggul sax nga noyyi. Moo tax sëy bii moteur bi dina yéex a tàkk de.
Ah, sëñ bi, bul wax loolu nag.
Waaw.
Bul wax loolu, wuy ma.
Waaw.
Non, wax nga léegi ba daaneel ne moteur bi dina tàkk.
Waaw.
Ba ñu am ci yaakaar.
Waaw.
Kon bul waxaat loolu. Léegi nag lu ñu bëgg mooy nga wax ñu ki def lii exactement, wax ñu tur.
Man nag Man du ma fëyale.
ndax dégg naa da ngay wax ay tur. Dégguma.
Man du ma fëyale ay mbokk yi ànd.
Waaw papa, wax ni rek.
Kii moom bëgg sëy bi am.
Góor la wala jigéen?
Mu du ma la wax góor, du ma la wax jigéen, en tout cas daal xam ngeen ko te jege ngeen ko. Waaw. Bu ngeen demee na ngeen xaar si xaw ma kan la, waaye ku leen jege la nag. Waaw.
Yàlla baax na.
Jege na leen nag.
Ma ne ko Yàlla baax na.
Incha Allah rek dina tàkk.
Ñaata la te la sax?
Mooy li ma la waxoon téléphone bi rek.
Ah, man indiwuma portable.
Doo ko envoyé rek.
Yoruma.
Nga ni? Dégguma.
Baax na papa, defal fii sa numéro.
Jox ko mu yónnee la ko.
Yow sànq fa ma ne woowee?
Numéro kii.
Ah, boobu la.
Waaw, léegi kon defal fii parce que numéro yi ma woo dafa bëri.
Waaw, defal fii mu def mu dugalal la ko.
Envoyé la ko direct.
Ah, baax na. Bu ngeen jiyee ma sànni ko feneen de, naa leen sànni.
Ay, duñ ko def. Ëpp naa def.
Maa gaaw si tàkkal de, mi ngi noonu. Envoyé ko.
Na la ko yónnee léegi kay, léegi nga
Yéeg kay. Naa jot lu yëngu léegi si man.
Waaw, baax na.
Ok. Mi ngi noonu.
Waaw, merci.
Ok, jërëjëf.
Ayca, jërëjëf.
Ok. Na tàkk léegi, na tàkk.
Yàlla baax na.
Ok.
Merci beaucoup.
Yàlla na tàkk. Na moteur bi tàkk. Ci Yàlla. Lii ñoo bëgg sëy. Cey góor. Waaye fii moom sama garage la. Képp ku fi indi sa jàngoro sa oto bu pan, dinaa ko defar ba oto yi maag aasi loolu.
Ay waay, ay waay, ay waay, ndeke mbaax day dugal nit si pax. Man di baax rek laay def. Man xam naa ne man mun naa fen te kono bàjjen tamit mun na fen. Bàjjen tamit moom mun na fen parce que man bi may wax bàjjen damaa xam ne man soo ma waxee ñu xool bàjjen moom kilifa la, ni mu mun a xoolee solution moom war na mun a xool noonu solution.
Luy kilifa? Yow nekkuñu ci waañ, man la na yam sama diggante ak yow. Wax naa la loolu wala?
Foofu laa ko
Waa, dama ni lu tax bàjjen jot ci? Kan moo ko wax bàjjen?
Situation.
Amul situation Kaaw. Maa ngi génn ci mbedd mi, ku ne di ma xool, di ma woqante.
Barki Rasul laay nag. Dafa nanka nag. Billaay waxuma ko si mbedd bi. Billaay wallaay, kon bàjjen moo ko peew si mbedd bi.
Boo ko waxul, boo yemoon sama diggante ak yow ba dina jot ci bàjjen ba bàyyi di ko wax ci mbedd. Bàjjen du fenkat, bàjjen du wax. Yow yaa ko wax bàjjen, yaa ko génn ci biti.
Man fenkat laa si yow.
Bu mag.
Kono bàjjen fenkat la si man. Waaw, man fenkat laa si yow, kono bàjjen moom fenkat la si man. Waaw, man jàmm rek laay dox, jàmm rek moo tax ma wax ko bàjjen. Waaw, jàmm kese laay wax. Lu ma def rek histoire, lu ma wax histoire. Waaw, bàjjen moom du ma wax sax, moom day fenal ma. Man dinaa xam nan lay régler affaire bàjjen.
Da ngay xataraayu sama kaw kay, nga xataraayu ko si néeg bi si Fatou Kiné moo gën. Ngay xataraayu sama kaw, ñangal sama kaw, ñangalal ko si kaw Fatou Kiné. Waay yow, bàjjan du dangaa mën fen, dinaa xool sa affaire. Merde waay, man kenn du ma sonal. Man may dox pour jàmma muy wax bàjjan.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma. Yaa xam looy liggéey, doonal taximan. Li ngay war maa ko yor, ñëwal def ci man, hey. Appartement bi, faaw ñu fay courant bi. Yow melel ni gaañi, bokku ci ñi réglé kaay. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def, mbaraan bi du solution. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def, demal wuti beneen solution. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def.
Claire White moo leen doon may seen série Appartement 2.
Ànd ba ànd jeex, ànd ak ku ragal Yàlla moo ci gën. Looloo waral ñi bëgg seeni mbir faju ànd nañu ak Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yàgg naa leen koo wax, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Ana ñi ñàkk yaakaar ci seeni mbir, ñi am jafe-jafe àddina ba yaakaar ni dootul jeex, ñi am gàllankoori àddina te ay liggéey teg leen ko, daw leen seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi nekk ci barab ñu dëkke laa xeex, di la gasal, di la suulal, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg loo xam ni képp ku la liggéey mbaamu suulal la, daañu la nettalil ay mbiram. Bu dee da ngaa bëgg ku la dugal xalwatu, Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Mi ngi ak ay sangat yu yéeme yu doy waar: kaaraange, bayre, ubbeeku, gàllaaju kër, ñàkk ab sëy, ku ay mbiram am gàllankoor, jigéen ju am jafe-jafe ci sa biir néegu sëy, góor gu tële ci sa biir néegu sëy, kuy liggéenti ay kayit ci biir réew meeg bitim réew mu tëla ticc. Àdduna yépp Serigne Abdoul Aziz Diaw lañ ciy waxtaanee. Ay mbiri mag la yor de, maa la ko wax de. Ma nga fële ca Thiès, Madinatu Rahma, di quartier Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi yëg ak njaaxle njàqare ci sa yaram, ngeen mën koo jot ci 77 571 87 63 wala 78 469 92 92.
Gale buutu gale yaa ma tax di buutu gale buutu.
Yowee noppi, yaa gën a xam lii lan la. Dama ni nga noppi. Yow lan nga ma yabee ba jël sama wujj yi di ko teg sama kaw pour lan?
Maa taxaw man ma yab la.
Yow yaa def loolu.
Waaw, maa taxaw man yow ma la, yow yaay aaya, yow yaay awo.
Xamoo loolu yow.
Xam naa ko.
Yow gis nga yow dama yaakaar ne danga ma fàtte.
Man nag fàtte fàtte.
Waaw.
Ma la de.
Dangay jaay yow naan danga may jaxasee nii. Baax.
Yow de situation bi lan la lay def? Yow ku la gis xam ne yaa ngi bëgg a dee. Yow mbaa ko xamaa da lay jëndee ciseau yow.
Ciseau la ko jëndee, ciseau.
Da lay rey
Yaa fi ne.
Tey mu rëbëjoo.
Lu fay xew appartement de lu fay xew. Ñu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné, yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné, yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu.